Tiis wi ñu leen doon xibaar démb ci heure bi, ñetti njegemaar yu faatu woon nag ci plage bu Malibu ca Guédiawaye, kenn ki nag di Aïssata Sankhare, rob nañ ko tey ji nag ca Sëgi Yoff ca Ndakaaru. Loolu nag gannaaw bi mu amee nag njaboot gi ni bu ñu sañoon mu yem fi, ndax li mu jur ci métit, sàkku ci gouvernement bi mu jël matuwaay yi nga xam ne moo ci war, rawatina ci jamono yi nga xamante ne nii léegi gone yi tëj école bi ba jublu foofee bu baax a baax. Reportage ca dëj ba, Salimata Ousmane Diallo.
Xale bu bëggul dara lu ma metti.
Tiis ak nakar lañu nemmeeku fii ci kër njabootu Sankharé ci Guédiawaye Gueule Tapée 2. Fii la Aïssata Sankharé daal di dëkk, nekk xale bu toll ci 14 at. Ñu daal di koy mujjee gis ca place bu Parcelles Assainies. Daal di nañ koy denc tey ji ca ngoon ca sëg yu Yoof. Bàjjenam bi ko yar di indi ay kàddu seede.
Bu mu xëyee ne day jàngi, mu ànd ak ay moromam fii, ñoom ñëpp ñu daal di dem. Muy dem 8 heures sax passé na ba ma naan ko: "Yow tey tardé nga de." Ndeke ñoom jànguñu, dañoo programmé woon pour dem géej. Léegi nag man xaw ma ci dara, ma toog a toog a toog ba ñuy julli 2 heures bi, gisuma ko. Maa ngi ne: "Ah, Aïssata da tey moom naaje naa wàcc." Li may waxee loolu pareeguma, téléphone bi sonné. Si laa na bërët jóg dem. Bi ma demee école, dem si direction bi laajte, ñu ne ma dafa am élèves yoo xam ne dañoo tàggoo ne dañuy jàngi te jàngiwuñu, ñu ngi si plage bi, moo tax ñu convoqué seen parents yëpp. Ma dem ba bëgg a jege plage bi, dajeeg waa classe am yi muy àndal, ñu lëng kenn ki, ma bàyyi kooku jàll. Ma gisaat beneen groupe ñuy ñëw, ma dégg ñu naan ñetti nit, ñetti xale yi ñoo lab, ñetti xale yi jigéen ñoo lab. Bi ma déggee loolu rek, ma ne Aïssata kon ci la bokk.
Fatou Thiam nekk dëkkandoo, nekkit membre Réseau africain pour le développement des initiatives solidaires, di lancer appel jëmale ko ci waajur yi, waaye rawatina nag ci autorité yi, ngir ñu gën a bàyyi xel kaaraange plage Malibu bi.
Ku ci xëy di nga xëy wax sa doom, yedd ko, sensibiliser ko à ce que bu wàccee mu ñëw ci kër gi sax jàppale ci liggéey kër gi. Cri de cœur bi ñu lancé aux autorités, nañu xoolaat donc littoral bi, nan lañ ko mën a organiser ba créer fi des zones yoo xamante ni les enfants dinañ ko mën a fréquenter, parce que tey c'est interdit, interdit. Est-ce que xale yi bàyyi nañ ko? Kon lan mooy solution bi? Lan lañ war a def? Lan lañ war a accompagner donc maire yi? Lan lañ war a accompagner parents yi ba nga xamante ni xale yi bu ñu ñëwee tamit dinañ mën a am des zones ciblées, zone sécurité yoo xamante ni dañ ci mën a teg, ak aussi sensibilisation bi. Loolu aussi ma ci gën a ñaax ñun yaay yi.
Codou Diop, Maimouna Dia, Aïssata Sankharé, ñoom ñett ñëpp ay élèves lañu classe cinquième ca CEM Cité enseignant, daal di lab ci àjjuma gi foofee ca place bu Malibu, daal di bàyyi seen njaboot ci naqar ak tiis, rawatina kii di Aïssata Sankharé mi nga xam ne ay waajuram ñu ngi bitim réew.
Ñu ngi koy surveiller, waaye ndogalu Yàlla bu ñëwee ñëw na te dañ koy nangu ndax moo ñu ko joxoon.
Salamata Ousmane Diallo, Guédiawaye, Rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wi ci biir xibaar yi ak Waly Diouf Bodiang, directeur général bu port bi, ni nag topp gi nga xam ne ñu ngi koy topp ñu àndoon ak Macky Sall ci gouvernement am, tàmbali képp lay soog a def ak rapport Covid bi. Waaye buñ noppee ci ñi ñuy topp ngir mbiri xaalis, ñi nga xam ne nag ñoo fi tegoon loo xam ne ci la nit ñi dee, ñoom itam dinañu leen topp, muy Antoine Diome, ministre de l'Intérieur boo woon, ak Ismaïla Madior Fall mi yoroon ca booba ministère de la Justice. Mu bëgg nag ñu tas Conseil constitutionnel, ndax la ñu fay dogal yëpp ña koy jël, Macky Sall moom moo leen fi tegoon. Bu ko defee nag ñu indi ñeneen ñu bees. Waly Diouf Bodiang, ab mouvement buy défendre projet bi la doon lancé tey ji nag, ñu déglu ko.
Nous ne sommes que sur les questions financières, mais li nga xam ne mooy la véritable justice ak seegul, parce que am na ñoo xam ne ba léegi déggu leen ñu tudd leen. L'ancien ministre de l'Intérieur, le ministre de la Justice de l'époque, Ismaïla Madior Fall, on a parlé de lui uniquement pour de petites questions financières. Moo ko def, defu ko, c'est pas mon affaire. Man, je ne l'aurais pas poursuivi sur ces questions-là. Mais ces gens-là avaient organisé un système de répression et de rafle des Sénégalais. Sénégalais yu bëri fii lañ leen jàpp, enlevé, assassiné. Am na ñoo xam ne dañ leen a jàpp, am na ñoo xam ne fii manifestation, on les a tués au vu et au su de tout le monde. Ce côté-là, boobu phase ñëwagul. Nous ne sommes que sur la petite phase, mooy des questions financières, des questions de détournement nga xam ne sax ñoom ñoo ko defoon. Le rapport Covid-19, bu ñu paree ci yooyu, ces questions-là, il va falloir aller sur les questions purement de crime de sang. Yooyu foog ñu àgg ci. Mënuloo nekk dans un pays ñu rey ci 80 personnes, mënuloo nekk dans un pays ñu gaañ ci des centaines de personnes, mënuloo nekk dans un pays, ne serait-ce que pour les milliers de personnes yi nga xam ne dañ leen a jàpp te defuñu dara. Loolu ngeen yaakaar ni dañu war a bàyyi noonu rek? Non, non, waaye nañ jéggalante. Non, ça, il faut en tirer toutes les conséquences pour mu bañ a tee am. Ab réew noonu lay doxee. Sénégal, bu ñu bëggee dépasser loolu, bu ñu bëggee ëllëg keneen ku fi nekk ci dëkk bi nga xam ni lii kat bu ma ko defee dinañ ma ci topp, y compris pour le magistrat bi nga xam ne moo ko tey jàpp la.
Tëj la te xam na ni defuloo dara. Conseil constitutionnel, bu leen fàtte ni ñi fa nekk ñëpp, Macky Sall moo leen fa teg. Man na gëwma ni nit dina xëy rek soppeeku. Bu ñu fàtte ni lu ne dund nañ ko avec ce conseil constitutionnel la. Lu ne dund nañ ko, ne soyons pas naïfs. Le conseil constitutionnel, dans sa constitution actuelle, dañu ko war a dissoudre aussi, dindi ko, daal di teg beneen structure, une cour ou tout ce que vous voulez.
Mu ngi noonu, mu nekkoon Waly Diouf Bodiang. Wax na ci Azoura Fall mi saaga Macky Sall. Ñu ne nag procureur a ngi koy wër ba tax mu daal di daw. Nee na waruñu koo wër ndax wérul, bopp bi baaxatul baaxaay goo xamante ne nii warees na koo mën a jàpp di ko àtte. Loolu nag mi ngi ko dalee ci kaso bi, ndax moom lu ko dal rek régime Macky Sall moo ko teg, moom mi ko jàpp def ko ci kaso bi ba foofee la doxee tàggale ko ak sagom. Bu àndoon ak sagom du saaga Diomaye Faye mi seen njiit, ñoom ñëpp te ñu ànd ci li ñu nekk. Ñu déglu ba léegi Waly Diouf Bodiang.
Azoura, je le connais, je le connais très bien. Sama boy la, il est tout le temps chez moi. C'est pas la peine nag d'aller le chercher là-bas, il n'est pas là-bas. Bu ngeen fa ñëwee, man ngeen fay fekk, et il vous faut un mandat pour aller le chercher chez moi. Il n'est pas chez moi. Damay wax ni day ñëw sama kër. Mais je veux dire que c'est une victime. Azoura, man ba ma ko gisee kaso laa xam ni kii, ce n'est plus le même. Te ñoom ñoo ko jàpp, deful dara. Ñu yóbbu ko kaso dans un certain nombre de conditions et il s'est affaissé moralement. Azoura, ku ko gis xam ni kii nii normal il a besoin d'un accompagnement psychologique et non pas d'une traque judiciaire boo xam ne amul benn sens. Azoura normalul. Ça da nga koy woo, nga gis ni il te parle, il dit deux phrases, trois fu yu ne mu bëgg a jooy. Nit kooku normalatu. Pour ñi nga xam ne dem nañ kaso, da ngay xam ni du ñëpp ci mën a génn kaso, du ñëpp ay dugg génn. Na nga duggee woon du noonu ngay génne. Et on ne peut pas comparer Azoura qui est victime d'une répression policière, ñu yóbbu ko kaso, traité ko d'une certaine manière, mu génn, état psychiatrique am changé, mu doon beneen nit. Ñu naan non moom, mais Azoura dina saaga koo xam ne ci ñun la bokk bu wéroon. Il faut arrêter ça. Donc bokkul. Te la justice prévoit ce genre de cas. La justice prévoit ceux qui sont passibles d'une sanction pénale et ceux qui ne sont pas passibles d'une sanction pénale.
Mu nekkoon Waly Diouf Bodiang. Wax ci wàllu politique ak Madiambal Diagne ci dialogue bi le 28 mai lay doon. Nee na ku ci wuy jiwul te bokk ci opposition bi, def nga erreur politique, rawatina waa APR yi nga xam ni seen njiit moo sàkkoon sax bis bi nga xamante ni ci la ko Diomaye Faye bàyyi, muy Macky Sall, 28 mai. Moom nag nee na bëri na lool loo xamante ne ni avancé na ci dialogue la avancé dem ba ca dialogue ba nag la la naqari nga wax ko fa, ñëpp toog, mooy li nga xam ne moom la jàpp ne mooy li gën. Moom ci boppam nag nee na du dem ndax kenn woowu ko.
Bu président de la République wootee dialogue am réew, def naa ne bu ñu wootee nañ ko waxtaanee. Képp ku bokk ci réew mi te jàpp ni que réew mi ñor na la, war nga caa mën a wuy ji. Ndaxte tey ñi jiitu Bassirou Diomaye Faye dañu daan woote dialogue, am ñu daan wuy ji, am ñu daawul wuy ji. Ñi daawul wuy ji, man dama leen doon ŋàññi, doon leen wax naan leen wuy ji moo leen war. Kon tey bu fekkee am na ñeneen ñu wuy ji wul it, la ma doon wax démb ak barki démb laay continuer wax. Moo tax tey man damaa jàpp ni dañoo wuy ji Bassirou Diomaye Faye, mooy président de la République, moo yor sañ-sañ, moo yor dogal bi, moo war a wootee dialogue. Occasion la pour képp ka nga xam am nga loo war a mën a wax ci réew mi, wala am nga lu la ci naqari, nga mën ko faa wax. Te nag bu ñu xoolee taarixu Sénégal, jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Abdoulaye Wade ba jamonoy Macky Sall ji, lépp lu jëm ci mbirum démocratie wala ay liberté wala avancé ci institution yi, ci ay dialogue la jóge.
Est-ce que nouvelle responsabilité ci sa gis-gis dafa war a wuy ji?
Man xaw ma nouvelle responsabilité nu muy taxawee, ndaxte ku ne xam na ne man bokkuma ci nouvelle responsabilité. Dama àndoon ak ñoom ay élection législative, ñu boole ma ci seen liste, ma àndoon ak ñoom. Booba léegi mosuma bokk seen réunion, mosuma dem ci li ñuy waxtaan. Xëy na nag am na ñi nga xamee ne ci ñoom, ci seen i kilifa, samay xarit lañu, ñu ngi tiisoog man, daa leen wax li ma xalaat. Waaye bu ñu demut ci dialogue bi, jàppalante ñoom it erreur la ñuy doon, ndax ni ma waxee ni APR ak Thierno Alassane Sall xëy nekk nañ ci erreur, bu ko nouvelle responsabilité defee tamit dinaa jàpp ni erreur la nekk.
Premier ministre mi ni lu jar dialogue amu fi nag.
Waaw kañ, kon bu fekkee premier ministre bi xam ne moo jiite gouvernement nee na lu jar dialogue amu fi, waaye premier ministre wootewul, day président de la République moo woote. Kon jàppal ni premier ministre bi parti la ci dialogue bi, comme opposition bi nekk parti ci dialogue bi. Te nag man bu ma nekkoon opposant, jàpp ni que président de la République woote na, premier ministre contre la mu président ba woote, man damay wuy ji le président ba woote pour mettre à mal à l'aise le premier ministre, wala yàq seen diggante, wala suuxlu leen. Xanaa politique nag loolu ak loolu da cee am.
Ndax yow ci sa bopp di nga dem ci dialogue bi le 28?
Man wax dëgg Yàlla duma ci dem, invité wuñ ma, mosuñu maa invité ci dialogue.
Mu nekkoon Madiambal Diagne. Ousmane Sonko ak Diomaye Faye nag féewaloo nañ ci lu leer nañ ci dialogue boobu. Président bi ci télé bi la toog, ñëpp di gis, mu ni mi ngi woote. Premier ministre bi toogaat ci télé bi, ñëpp di gis, ni lu jar woote amu fi. Ana ñoom ñaar nag lu dox seen diggante ba ñu mën a réeroo réeroo gu ni mel nag ci lu amee noonu solo la ñu laaj nag ay borom xeltu xat. Ñu ne nag am na nus ko mën a déggee, waaye mel na ni daal lu fell ci seen diggante itam mënees na koo jàppe. Boubacar Dieng.
Babacar Dione jàpp ni Diomaye ak Sonko bokkuñu kàddu yi ñuy waxee. Moom journaliste la, nekk itam analyste politique.
Maintenant, est-ce que Ousmane Sonko, acte yi muy posé moom, nga xam ni day attaqué opposition, di leen woowee ñoo xam ni tekkiwuñu dara, est-ce que Ousmane Sonko moment bi ñu toll moom ànd na ak Diomaye bi nga xam ne dafay woote dialogue? Parce que Ousmane Sonko toujours waxam yépp Pastef la, waa partem lay waxal. Bu waxee ci opposition pure attaqué la, ñi ko jege di saaga Macky Sall. Donc mën nañoo comprendre ni Ousmane Sonko àndul ci dialogue, man loolu laa gëm.
Assane Seck giseewul ni nu mel. Moom nag analyste politique la, nekk itam ab jàngalekat jëm ci wàllum management ak gestion wàllum conflit.
Donc man dama jàpp ne premier ministre bu waxee ne que amul problème politique Sénégal, mais dama jàpp ne il faut nga xam ci ban angle lañ ko war a mën a tëralee. Bu fekkente ne dañu jàpp ne que problème mooy ñàkk déggoowu ay homme politique, dama jàpp ne man loolu jàppee moo ko problème trop. Mais bu fekkente ne nag li ñuy wooyee problème moom mooy maanaam ay manifestation, ay homme politique yuy ka xultu, ñu leen di jàpp di tëj ci kaso yeeg yooyu, ah loolu suñ ko xoolee côté boobu, ah dëgg-dëgg problème politique amul.
Donte mbir mu nu mel amagul Sénégal, waaye Souleymane Sagna gis ni rek faaw daal ñuy moytu yenn yi di fagaru. Moom xam-xamam dafa màcc ci wàllum droits humains ak conflit.
Stabilité politique du doy, toujours dina am yoo xam ne yaa ngi xalaat noonu koy fànqe bam bañ ñoo dab. Tey boo xoolee même réew yi nga xam ne ñoom ñoo ñu gën a développé actuellement, da ngay gis ni crise politique yu saf sàpp la ñu am.
Dalee ko 28 fan ci weeru mai bi ñu nekk jëm 4 fan ci weeru juin atum 2025, docteur Cheikh Gueye mi ñu tànn dina jiite dialogue bi ñu war a amal jëm ci soppi système politique fii ci Sénégal. Parti su mel ni bu Thierno Alassane Sall xam na ni du ci bokk. Ñi nga xam ni nag ñoo di waa Front pour la défense de la démocratie et de la République, ñu gën leen xam ci FDR, di ci am xel ñaara.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci wàllu wérug yaram ak jàngoro yi nga xam ne ay maladie chronique lañu, dañu fay des, lu ci mel ni hypertension ak diabète. Daaru Salaam ca Mbàkke dañoo mayoon nit ñi nag ñu ñëw ñu xool leen te duñu joxe dara, muy consultation gratuite. Ci la ñu gisee ci 800 nit ñoo xam ne consulté nañ leen ni jàngoro yooju nag mi ngi tàmbalee yokku foofee ca diwaan ba. Ba tax nag ki nga xamante ne nii nag moom mooy jiite wàllu wér-gu-yaram nga foofee di sàkku ñu defal leen poste de santé ak centre de santé, ñu defal leen ko kon ab centre de santé, te itam indi leen ab ay jumtuwaay yu gën a xarañ. Ñu fekk ca diwaan ba Pape Mbaye Diaw.
Askan wi bari woon lool ci poste de santé bu Daaru Salaam ngir ñëw faju si. Gannaaw consultation médicale yi nag, feebar yi nga xamante ni moom la ñu gënoon nemmeeku mi ngi jëm ci diabète, hypertension ak yeneen yoo xamante ni médecin gis nañ ko. Docteur Ahmadou Bamba Diop moom diabétologue la.
Gën a fréquent fii mooy wàllum tension bi yéeg, wàllum diabète, wàllum estomac. Waaw, bu dee si mag ñi cataracte, bu dee xale yi problème dermatose yi. Diabète ak hypertension dafa nekk feebar yoo xamante ne dañoo bari ci àdduna bi jamono ji. Donc ñu ngi wax transition épidémiologique. Diabète, hypertension dañoo bari ndax dundin bi ni ñuy dundee, lekk suukar bu bari, lekk xorom bu bari.
Ak nit ñi nenu bare, askan wi jàpp ne loolu ba moo waral Ousmane Ndour, infirmier chef de poste Darou Salaam, di sàkku ci état bi poste de santé bi mu daal di koy def centre de santé.
Ndax mbooloo mu toll nii bu ñu ñëwee wuy si la, kon loolu day laaj ay jàngat. Kon jàngat yooyu mooy nag nañ la ñuy def pour satisfaire population bi si wàllum paj bi, ndax paj bi nag xaw naa sooxee. Ku wax poste santé bi nag, kon fii normalement war naa mu nekk district sanitaire.
Bis boobu nga xamante ni dañ ko def ca Daaru Salaam, nit ñi di faju te duñu fay dara nag, mi ngi jëm ci waajtaay màggalu Daaru Salaam. Mame Balla Gueye bokk ci comité d'organisation bi.
Xam nga dëkk bi daa bari ñu Yàlla may nattoo leen ñu am maanaam ñàkk moyen, bari daara lool doon dañu bari ñu jëf, waaye ku ko sañci dafa yaakaar duñ man seen bopp, day yitte woo faj. Moo waral maanaam ñëwee nii ñu ñëwee parce que dañoo yitte woo faj te moyen yi bëriwul.
Képp koo xamante ni nag daal dinañ lay faj, may nañ la tamit ay garab. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Wéy ci wàllu wérug yaram, des foofee ca diwaan ba ba tey ci plateau médical bu Mbacké. Médecin chef de district bi bëgg nag ñu indi leen bloc opératoire. Loolu nag mu xamle ko ci biñ doon inauguré maternité Croix Rouge Mame Diarra Bousso, nga xamante ne ni 200 millions la ñu ko defaree. Mu nekk loo xam ne nag dañu ko doon jekkalaat, mairie Mbacké moo ko doon def, Pape Balla Gueye.
Mu nekk ñaareelu maternité bu district de santé bu Mbacké bi nga xamante ne mu ngi def liggéey bu am solo ci diwaan bi. Ñu daal di koy defaraat ba mu yemb te mairie bu Mbacké daal di songu mbir yi, ñu ubbi ko nag ci xumbute.
Médecin chef district bu Mbàkke di Adama Aydara Mbàkke di rafetlu itam liggéey yu am solo yoo xamante ne at bu nekk dana ko amal ci soxna yi mucc.
Croix-Rouge nag at mu nekk dina accueillir lu mat 5000 accouchement. Soo koy xayma dina nekk 400 ak lu topp par mois ci accouchement. Kon xam ngeen ni loolu lu am solo la.
Waxtu woowee sax médecin chef de district di laaj ngir ñu daal di taxawal itam bloc opératoire ci Mbàkke.
Bu ñu Yàlla dimbalee, dinañu inaugurer localu rajo bi, ndax ñu ngay defar plombage bi. Di def plaidoyer tam, monsieur le maire, pour Mbàkke am bloc opératoire, ndax bu amee bloc opératoire di ñuy wax hôpital, hôpital, xam naa ni dina gën a yomb, incha Allah.
Maternité bi ñu daal di koy defaraat ba mu yemb, defaat ci équipement, mu war a jar lu ëpp 200 million ci suñu xaalis. Gallo Ba di maire bu Mbàkke di fësal mbëbëtam ci fexe xar kanamuk Mbàkke gën a soppeeku ci wàllum jumtukaay, ànd ceeg service yu état yi.
Maternité bi duppee ko Soxna Jaara Buso, muy maternité bu moderne, am ay salle de consultation, am salle d'hospitalisation, am salle suite de couche, am salle nouveau-né, am ay bureau ak ay jumtukaay ak ay infra ak ay matériel mucc ayib.
Maternité bi ñu daal di koy ubbi, boole nañ ci itam daal di ubbi place Youssou Babou, mu nekkoon ab jàngalekat goo xamante ne yàggoon na di taxaw Mbàkke ci bépp fànn ca jamono yi muy dund. Papa Balla Gueye, Mbàkke, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Papa Balla. Ci wàllu wérug yaram gi la ñuy des ba léegi, des ci Bawol itam. Direction régionale santé moom ak mooy sàkku ci collectivité territoriales yi ñu fexe ba dajale xaalis boo xamante ne ni nag dana mën a jëriñ wàllu wérgu yaram gi pour yenn bailleurs yi nag nga xamante ne ni ñi ngi tàmbalee seppi seen loxo, lu ci mel ni USAID jombul. Loolee nag tax ki nga xam ne mooy Mamadou Dieng, moom mooy yore lu jëm ci wàllu wér gi foofee ca diwaan ba. Ñu déglu ko ci micro Pape, ñu déglu ko ci micro Babacar Diouf.
Ñuy jàppale secteur de la santé ci wàllu financement ba nga xam ne xeex bi ñuy xeex feebar yi ak liñ bëgg ci wérgu yaram yaay ak doom ñu mën ko atteindre. Loolu nag ministère de la santé da ko jaarale ci direction bi ñuy wax direction de la santé de la mère et de l'enfant, mu ànd ci ak ONG bu mag muy 3CAP santé, nga xam c'est un consortium d'ONG, ay ONG yu bëri yu lëkkaloo boole. Nu ñuy def ba fexe ba koppar yi nga xam ne dañ koy soxla pour wàllu xeex bi ñuy xeex wàllu faatu gi nga xam ne mu ngi dal ci kaw yaay ak doom, ñu fexe ba am koppar yooyu mën ko def ci xeex bi ngir soulager yaay ak doom. Ba li ñu gis dellu ginnaaw mooy faatu bi nga xam ne lim bi fi ñu bëgg ko yóbbu àggaguñ fa, ñu fexe ba lool suñ ci jotee ñu mën ànd ak autorités yi, ànd ak collectivité territoriales yi ak ONG bi ak ministère ngir ñu améliorer santé mère enfant.
Ñu wéy ba léegi ak wàllu njàngale mi. Syndicat enseignant libre du Sénégal du SELS ni ñoom nag pacte de stabilité yi kaccat leen ci, bokkuñu ci ñi nga xamante ne nii signé nañ ko te d'accorduñ ci. Secrétaire général bi, rawatina nag ka ca nekk ca Mbàkke, ni nag ragal nañ ni dëxañ nañ ci biir luy tax nag ñoom ñu war a mën a noppi te loolu duñ ko def. Ñu déglu ci Malick Mbaye ak Pape Balla Gueye.
Bu fekkee dañu am gouvernement bu bees, mu fekk fi benn passif, maanaam ay poñ yoo xam ni gouvernement bu njëkk ba waxtaan na ko ba juboo ak ñun, li waroon mooy bu ñëwee mu effacé ko. Muy lan? Muy fexe ba indemnité ci FA yi mu fay ko. Muy lan? Muy fexe ba nga xam ne budget d'école yi mu indi ko. Les conseillers en langue arabe ñu jox leen seen indemnité, ñi nekk ci cadre des tout-petits directrices yi ak directeurs yi ñu jox leen seen indemnité, mais également li nga xam ne moo jëm ci statut décisionnaire yi, mais ñu saafara ko, parce que ay waxtaan am na. Nee nañ dañ doon def mise à niveau. La période de la mise à niveau a trop duré. Loolu dafa yàgg. Xam nga li ñu waroon def bu ñu bëggoon ñu dem ci faire la signature d'un pacte, mooy bi ñu ñëwee passif boobu ñu effacé ko. Bu fekkee da ngaa bëgg a def lu baax rek. Li nga xam ne mooy ndaje bi mu amoon muy janvier, génn ñëpp tàccu, mu jël engagement dana signer décret yooyu, muy décret 74 347 ak décret 2006 392 mu jëm ci statut décisionnaire yi. Ñu war ko joyanti, mu diggee digge yoo xam ne ñu ngi doon xaar signature bi, ba tey signature amul, mu bëgg a woote ni dañuy signer acte. Et puis ñun revendication mooy suñu existence. Dañuy revendiquer, kon duñ dig kenn naan ko 3 at yi dañuy toog ni nemm nemmaaral mel ni ñoo xam da nga leen tënk. Loolu duñu ko nangu. La nga xam ne aussi duñu ko nangu mooy dara wóoru ci pacte bi. Buñ ko signé woon, problème décisionnaire yi, est-ce que ñoom duñ dem ba 2028 ñu doog ko signé? Parce que 3 at yi yaa ni leen du ma grève, dañuy jël seen temps, te fii temps amu fi.
Ñu yem fii, fàttali li ci gënoon a fees.
Makumba Bey.
Aïssata Sankharé, kenn ci xale yi nga xam ne ñoo lab biig ci plage Malibu bi, rob nañ ko tey ji ci aw tiis ca Sëgi Yoff. Ay waajuram sàkku gouvernement bi nag fexe lu ni mel nag dootul am te jël matuwaay yi war ci plage boobu.
Waly Diouf Bodiang ni Conseil constitutionnel dañ ko war a tas ndax ña fa nekk ñëpp Macky Sall moom moo leen fa tabb. Bu ñu noppee ci rapport Covid bi itam, mu ni Antoine Diome ak Ismaïla Madior Fall dinañu wuy ji ci yoon ndax nit ñi teewoon ci manifester yi. Ni Azoura Fall mi nga xam ne nag moo saaga Macky Sall ba tax koy daw, ñu ni dañ koy wër, kenn waru koo wër ndax yaram bi neexatul neexaay gu tax nag ñu mën a jàpp ne li muy wax nii nag ku wér a koy wax. Réero bi am diggante Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ci dialogue bi président bi woote, premier ministre bi ni lu jar woote amul. Jàngat nañ ko ci biir xibaar yi. Am na ñoo xamante ne nii nag li ñu gis mooy wane na ni nag seen diggante ñoom ñaar ñàkk a bokk gis-gis am na ci. Madiambal Diagne ni opposition bi rawatina APR def nañ erreur ci politique. Bu fekkee ne nag dañoo fas yéene bañ wuy ji ci dialogue boobu, dañoo waroon a dem li leen naqari ñu wax ko fa ndax bari na fi lu fi làqarciku te ci dialogue lañ ko làqarcee. Ci kanam tuuti Mouhamed Jojo Sport Weekend. Sénégal mi toog dina bokk ci li ciy gën a fes, demi-finale la toogee ci coupe.
Di leen ko faram-fàcceel Mohamed Diop feggoog Matar Samb ci machine bi. Tàmbale kook mondial bu beach soccer, demi-finale lañ doon jongante tey, Sénégal ak Biélorussie. Ñëpp jàppoon nag ne bu ñu dooree dem final, ñëpp doon ko xaar, waaye Sénégal mujj daanu ci demi-finale bi suñu digganteeg waa Biélorussie 5-2, muy nag loo xam ne mbetteel bu rëy la ci waa Sénégal ak ci joueurs yi ak encadrement bi ci boppam. Waaye ñoom nag nee nañ danañ gën a fabuwaat bu baax a baax ngir mun a jongante suba li nga xamee ne mooy match pour la troisième place. Ku ko gagné am médaille de bronze suñu digganteeg waa Portugal. Soda Thiam.
Sénégal daal dinay ndërmeluwaat ci kanamu Biélorussie. Kay tàggat gaynde yi nangu na ne équipe am amul ndorteel lu baax ci jogante gi. Omar Ngala Sylla.
Tey nag ñun dañ juum nan si nin footballé, juum nan si nin abordé match bi. Xamuñu sax nin équation bi ñu tegal, parce que ñun tey déjà bi ñu commencé di jouer match bi, am nañ suñu occasion raté que ñoom ñu dugal, te ñun ñoo daan njëkk dugal tout le temps. Donc loolu lu beesoon la si tournoi bi. Jéem nañ wax ak xale yi ba ñu ñëwaat si score bi, mais après géré wuñu ko si laan encaissé deux bi bit su ko nag boo demee benn équipe boo xamante mu mel ni Biélorussie mu rawee la deux bi, pour nga ñëwaat day metti. Après yóbbu woon nañu sax ba trois bi, après ñu réduire score bi, mais après en voulant égaliser ñu simmeeku ba jëlaat fa beneen bi, mais boo fekk na match bi jee. Mais li si ëpp solo rek mooy di leen jaajëfal, di wane ne def nañ tournoi bu mag a mag a mag, parce que yéene woon nañ Sénégal yi lu ëpp lii. Mais sant Yàlla, comme ni ñu koy wax rek, alhamdulilahi rabbi alamin. Jaam moom day sabab loolu ko Yàlla may mu jël. Duñ def loolu, sant Yàlla. Ñàkk nan dañ koy nangu, ay xale yi ñu récupéré. Bu subaa nag ñu jublu si match suba bi.
Mu di nag défaite boo xamante ni lewatal na kanam yépp ci tanière bi, waaye bu ñu sukkandikoo ci seen capitaine Alseyni Ndiaye, il faut que daar daar ñu fàtte défaite bi le ngir mën a concentré wu ci jongante troisième place bi.
Parce que tey am nañ ay occasion ak yooyu yëpp, mais bésu ñàkk bu ñëwee moom ku loo def rek du baax, mais dañuy sant Yàlla bu baax. Ku léegi nag dañuy jéem a fàtte match bi. Am nañ match bu capital bu ñuy xaar, donc muy troisième place bi contre Portugal. 2021 suñu troisième place dañ ko ñàkkoon bi. Ñaan nañ Yàlla def le tout gagné ko, gagné cette médaille de bronze, donc yóbbul ko peuple sénégalais bi, incha Allahu rabbi. Donc di profité waat ci occasion bi di remercier, di jaajëfal peuple sénégalais bi yëpp. Ñun incha Allah nous sommes engagés aussi et déterminés pour def le tout pour gagner suba, incha Allahu rabbi, pour que parcours bi mën a am solo, incha Allah quoi.
Sénégal nag ñeel troisième place boobu le Portugal la ciy am, mi nga xamante ne moom it Brésil di tenant du titre bi moo ko daal di daan. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Mahé, Seychelles, ngir Radio Futurs Médias.
Wax nga ko Soda Thiam, beneen demi-finale bi doon dox diggante ñaari Seleção bu Brésil ak bu Portugal. Bu Brésil nag moo mujj yóbbu ndam li 4 bal ci 2, ba tax na final bi Brésil ak Biélorussie lay nekk niki suba bu 15h30 jotee ci heure Sénégal. Laata ñoom nag Sénégal ak Portugal ñooy jongante match troisième place bi di médaille de bronze bu 14h GMT jotee. Wax ci football à 11 ci Sénégal ak 23e journée bu Ligue 1 de football ak US Gorée mi nga xamee ne kon moo ngi wéy di maintenir pression bi ci Jaraaf bu Dakar. US Gorée dafa daan Génération Foot tey ci samedi bi 2 bal ci 1. Alimal mooy ki leen di tàggat, ñu teewlu kook Youssouf Bodian.
Waaw, match bi lañ ci def jàngat lu ñu waxoon li moom lañ def, ñu dugal deux bi, mais lenn rek mooy problème bi, mooy match bi après dafa métti ñun, parce que avant juste mi-temps bi GF dafa wàññi benn but, donc loolu moo ñu gën a sonal. Après ñu dem nag pour garder résultat fii championnat bi noonu la, des fois da ngay wax joueur nañ jouer, mais garder résultat bi nag moo metti. Des fois loolu la ñu wax, dañu ne joueur bi dañu jouer fii, jouer leen fii, donc loolu moo metti daal. Mais on pouvait encore, amoon na espace yoo xam ni mënoon nañu dugal yeneen but avant, mais.
Comme li ñu wax rek, 2-1, dañu kontaan ci 3 points, vraiment ñu ngi sant Yàlla.
3 points yu am solo ci dernière ligne droite bi ñu nekk ci marathon.
Waaw, am na solo. Point boo am actuellement, boo defee man damay jouer suma match rek, du ma toppatoo beneen adversaire bi. Lu mu munti def, damay ne c'est comme ça, c'est la volonté divine, c'est la volonté de Dieu. Mais football la, comme li ñu wax toujours rek, dinaa essayer wax sama équipe nañu fexe ba gagner rek. Boo leen toppatoowul kenn, après on va voir. Donc loolu la daal.
Ça permet quand même ngeen garder le cap ci.
Waaw, parce que tamit boo jëlee yenn place yu honorable bi tamit baax na, mais lan moo bon nga dem ba si biir pare di am ay regret. Donc mu nee naa leen man pare naa ci championnat bi, yéen yéenay joué, da ngeen xam loo leen bëgg ngeen di ko joué. Donc c'est comme ça.
Alimal la woon kon di entraîneur bu US Gorée doon addu ci micro Youssouf Bodian. Beneen jongante ca Thiès, diggante Casa Sports mi soxloon ndam lool, demoon fekki Walidaan, dem dóor ko 1 bal ci dara. Ki dugal but bi di Boubacar Koli bi ñu jongante 51 simili. Kii tàggat Casa Sports di Balla Djiba, moom la ñuy teewlu ak Cheikh Raoul.
Waaw, tey soo xoolee, ñun dañu ñëwoon tey Walidaan pour am 3 points wala ñu am match nul dem ñibbi. Donc tey Yàlla may nañu ñu gagné ko. Après soo xoolee match yi, occasion yi dañ ko doon raté ci yeneen match yi. Tey Yàlla may nañu ñu am réussite, te lii moo ñu manqué. Tey victoire la boo xam ne day jox samay joueurs confiance pour la suite du championnat, et que tey réussite bii la ñuy ñaan. Soo xoolee, am na match yoo xam ni occasion yi ëppoon nañ fi, mais daawuñ dugal. Mais tey alhamdulilah, joué gagné nañ ko te dugal nañ ko, incha Allah.
Nga gëm ne kon maintien bi à ce rythme là mën na ne.
Ah waaw, ñun soo xoolee li ñuy fubal yëpp tey, su ñu amoon réussite, heure bi jóge nañ fi ñu ne. Donc maintien bi mun naa ne, mais du ci match bi rek la yem. Donc am na yeneen match yu ñëw. Donc il faut ñu pare encore comme ni ñu def tey, ñu def ko ci yeneen match yi, Yàlla mayaatu ñu ndam, incha Allah.
Balla Djiba, entraîneur bu Casa Sports bu Ziguinchor, dem fekki kon mbokk yi Walidaan bu Thiès, daan ko 1 bal ci dara. Yeneen résultat yi bokk na ci Guédiawaye Football Club mi dem fekki Oslo, daan ko 1 bal ci dara. Diggante Jamono bu Fatick moom ak Teungueth FC, ndam demul ndam dikkul la, 0 but partout. Suite journée bi di 23e bi ci dimanche bi ak Jaraaf mi soobu ci lang gi ci Ligue 2 bi nag. Tey ci samedi bi, Jàmbaar ak Cambérène deux buts partout lañ def. Amitié ak Dakar Université Club ñoom tamit un but partout, ndam demul ndam dikkul. La xuus ba ca bitim réew, fa la ñuy jeexale sport weekend bi ak championnat yi di tëj. Daanaka ca France lañ koy tàmbalee ak 33e journée bi ñuy xëccoo ñi qualifié ci Ligue des champions bi, gannaaw bi nga xamee ne kon leer na ne Paris Saint-Germain mooy doon champion. Jamono ji nag Marseille am na daanaka leer na ne kon dina qualifié ci Ligue des champions bi, ndax jamono ji mooy mëne seen digganteeg waa Le Havre 3 bal ci 1, te mooy nekk ci jamono ji deuxième ci championnat bi. Ba tax na bu fi yemoon mooy qualifié ci Ligue des champions. Lu mel ni Monaco tamit jamono ji mooy troisième. Sànq ci ngoon la noppee daan Lyon 2 bal ci dara. Reims daan Nice mi doon xëccoo moom tamit ngir qualifié ci Ligue des champions bi 2 bal ci dara. Ca Espagne, 35e journée, Valence daan Getafe 3 bal ci dara. Villarreal dem fekki Gérone, daan ko 1 bal ci dara. Jeexale ko ci championnat bu Angleterre, Southampton ak City def 0 bi partout. Everton dem fekki Fulham, daan ko 3 bal ci 1. Ci côté waa Everton, Idrissa Gana Gueye titulaire la woon, mu ngi génn gannaaw bu ñu jongantee 90 simili daanaka njeexitalu match bi. Iliman Ndiaye moom mu ngi woon ci banc bi gannaaw bi ñu jongantee 60 simili ak 1 la.